Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Assane, ñu dooree ko ak mbiru kuréel gi nga xam ni taxawaloon nañ ko ngir saytu suuf suñu labaj ci géej gee ko def yëf. Dañ ko yóbboon assemblée nag pour assemblée jox leen ay député pour ay signature ngir mën a valider loolu yi. Taxawaay bañ ca am na nag mooy taxawaayu saboté, ndax bañ nañu. Guy Marius Sagna nag ci la wax président ni ko na jëfandikoo li nga xam ne moom la ko article 165 bu code électoral bi may, mu jël ay député ñu signé ko, mu wéyal liggéey bi.
Waaw, jërëjëf Sohaibou. Est-ce que loolu jar na yóbbu ensemble kay laay laaj wala?
Xëy na aw yoonam la moo tax, ndax ñoom xam nañ fu mu war a jaar.
Waaw, xam nañ fu ñu war a jaar, mais nag dafa am ensemble ginnaaw ñoom mbir la moo xamante ni mi ngi ci réew mi te moom lañ dénk réew mi, te mbir moo xamante ni du lu jaadu. Mu ni yéen ñi nekkee ci géej gi arrêté leen, ba ñu arrêté, muy dem di saytu ba xam amin wa. Loolu kay nañ xool amin wa rek, kenn ku nekk xool say këyit, ndax géej gi moom am na ci télé yoo xamante ni sax dégg naa yokkal nañ leen bañ sës ci géej gi ay hangar. Borom télé yooyu ñu ngi ay naan nañ bàyyi booy ñu liggéey ak bu ñu leen teg pression, mais suuf soosu yëpp sës ci géej gi.
Ah bon?
Waaw, dañ koy lijjanti.
Saa it nay bagage.
Suuf soosu yëpp bu saba Yàlla président bi dana ko xool ba xam nan lañ leen ko joxe woon, ndax géej gi foofu port ba, port bi foo loolu ci port bi la bokk. Nañ ko saytu.
Xamul ni sa waa ji bu soogu fan yi sa ay kafut de, du kaf de, booy moom mu bir la ni Sa waay du kaf.
kafut. Bàyyi ko rek.
Xamul di caaxaan de.
Alaaji, bàyyi jàmbur bu dem.
Ah non, dama koy wax rek ngir mu xam ko parce que mi ngi attaqué rek.
Mais tuddul
Ah waaw, baax na, da ngay jékki-jékki rek sa waay dana aywa. Ah waaw, baax.
Léegi yow Alaaji, koy wax.
Ah dégg moom kay xam na li mu wax kay dafa leer.
Moom ay
dégg nga li mu wax, li mu wax kay dafa leer daaj, moom kay làqatul.
Ki naan bàyyi leen booy ñu liggéey.
Waaw. Aca nuurul rek. Nuurul rek mesere.
Caaxaan ko.
Ah de, sa waay caaxaan waaye du caaxaan de.
Alaaji, xam nga yaa ngi koy kar.
Ah waaw, dama koy wax rek, dama ko bëgg expliquer parce que yoon wii mu jaar.
moo tax ma
Xam loolu ci bëmax waaye.
Man kay jaaxal na ma.
Booy boo xam ne yoon la woo xam ne de.
Non, maa bëgg lépp leer rek.
Ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, dama bëgg Fa laa ne.
xam nga man dama laa dugal assemblée, maanaam
Génn na assemblée.
Foofu assemblée.
Ma nga ca télé.
Yàlla génn na.
Yow génn nga assemblée ba dem ci télé.
Génn na assemblée.
Télé yi dinañ ci ñëw ci kanam.
Non, àgguma si télé yi sax. Man suuf si laa nekk, suuf si géej gi. Waaw, suuf si nekk si géej gi laa bëgg ñu bàyyi ñu ko fi. Li bokk si port bi ñu bakk fa, li bokk si géej gi daal ñu bakk fa, nañ ko fa bàyyi lépp daal, ndax géej gi man di noyyi. Loolu day lu am solo. Léegi nag loolu bu fekkee ne yóbbu na ko ensemble, ñu bëgg ko daa baax rek, waaye loolu jurutoon yóbbu ensemble. Nañ saytu ku si am ay kayit yu leer tam jaadu.
Waaw, mais assemblée Assane dafa am ab liggéey boo xam ne seenub liggéey la.
ñu bàyyi la. Waaw.
Yenoon nañ dara.
Bu doon seenub liggéey duñ ko bloqué.
Xam nga Président bi muy bàyyi gars yi mënoon nañu na def décret génne leen wala nangam.
Waaw, ma ne bu doon Bu doon seenub liggéey duñ ko bloqué.
dafa dem daal di saisir assemblée.
Léegi nañ xool ña fa am ay kayit yu leer ñu dédommagé leen, yóbbu leen ginnaaw télé yi ñi fi am ay kayit yu leer ñu yóbbu leen si biir xutaan. Ñi amul ay kayit nag ñu daal leen fay jëlee. Joxe hélas.
Pare nga ci.
Waaw.
D'accord, comme nee nga tey indi woo lu bari moom, soo nee ma joxal Hélas ma jox.
Non, indi naa de, gis li ma indi tey jii.
Déet, yow nga ni bërëb dugg ci télé yi, saa waay karkaral la.
Non, àgguma ci télé yi. Angaaru télé yi laa.
Ku ma naan nañ bàyyi booy ñu liggéey. Dafa mën a diaboliser de. Alaaji.
Pa ngol-ngol nag maa ngi koy masawu bu baax. Ak beneen paa ba sa des.
Pa ngol-ngol lu ko
Mooy ñaar ñu doon xas Sonko foofu si benn télé.
Waaw.
Xasatuñ leen, maa ngi leen di masawu bu baax a baax.
Xasatuñ leen.
Waaw, xasatuñ ñoom Ousmane Sonko.
Wala loolu Assane.
Maam dañoo opté woon ni ñii dañ leen di teg pression, léegi tegg nañ pression ba ñaar ñooñu. Xaw ma nag lu tax, xam naa dañoo gis ni gars yi ay jàmbaar lañ.
Dégg nga ko fa mu duggaat. Pareegul de.
Télé jàmbur bi teen faa génn.
Bàyyi ko rek. Te ngaa génn ci télé jàmbur bi.
Yaa ngi ci télé ba rek.
Te pourtant rakk borom télé ba.
Waaw.
Mas na ko defal teraanga ju rëy.
Sama xarit.
Man foogoon naa sax dina xool Da ko gis muy dawal otoom doon sàkku benn affaire.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Mu xëcc ko ñëw ni ko man ci lii laay liggéey. Jafe-jafe boo ci amati rek ñëwal. Daane wool sa gars yi ñoom saa njógo son yi ku ci amati jafe-jafe.
Équilibré.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom yi di frère am boobu donte ne mësuñoo gisante. Alaaji, noo gisee assemblée daal li ñu def? Jàpp nañu daal ñu bari ak saboté lañ ko def, ndax bu ñu saboté lu woon dinañ wuy président ci li mu wax ne mooy dañoo bëgg a leeral li nga xam ne ak caay-caay lañ ko jàpp.
Waa taxawaayu assemblée de ci jamono ji, bon, lu baax la ni ñu def nii. Parce que luy defar ëllëg la, parce que day wane ni rek ña daan yàq nga ci biir. Kon bu ñu bëggee nguur gi ñu fal ñu mën a doxal normalement, yëf yi di dox normalement, faaw ñu jox leen majorité rek. Loolu lay gën a leeral.
Loolu lay wan Sénégal.
Waaw, loolu lay wan Sénégalais yi quoi. Day wan Sénégalais yi rek ne assemblée bi moom dañu jóg uniquement pour bloquer yëf yi.
pour yàq, te ñi soxla nañ majorité.
Waaw, kon lii day wane rek ne autorités yi moom ñi nga xam ni ñoo leen fal nañu xam ni nañu takk bu baax a baax te préparer élection yu war a ñëw. Te tamit doxal ci niñ ca war a doxalee, parce que par exemple ngay dégg ñuy wax ne bu bul jox nit nguur jox ko majorité assemblée nationale, mais loolu peuple bu mature nga koy def quoi, ñoo xam ne am nañ maturité bi. Nga xam ni dañuy xam ni lii kat lu baax la pour yëf yi ñu def ko. Waaye xam nga tey li waral ni yeggaguñu foofu, bu fekkente ni ña nga bëgg ñu lijjanti ko bokk nañ ca la ñu la jël yëf yi, am nañ ca ay mbir, donc duñ ca sawar. Buñ sañoon yëf yi lëndëm rek. Waaye yëf yi moom incha allah dana leer que ni mu neex leen nag mu naqari leen. Defe naa ni nag bañoon a ñaaw ci xare bi moo gën. Parce que lii da leen di yàqal ñoom fañ jëm rek. Waaw, tey jii mën nañoo am sañ-sañ parce que yoona leen ko may. Ñu doxalee ni nga xam noonu lañ doxalee, ñu ne ok. Waaye tamit askan wi xool nañ te gis nañ. Waaw, te xam nañ li leen war. Waaw, defe naa ni bés bu ñu defaatee ay élection, ñii di bloqué ci mbedd ma la ñuy nekk di laaj naan lu assemblée wax.
Déet waay.
Waaye dootul nekkati ñoom ñooy taxaw di wax. Waaw, kon loolu defe naa ni moom sooy moom sénégalais yi moom pare nañ te pare nañoo accompagner nguur gi ngir mu réussir li nga xamante ni bii mooy promesse bi mu leen def.
D'accord.
Waaw, donc lépp lu ko nar a xajamal, incha allah askan wi moom danañ def lañ war a def ba loolu du mën a ne.
D'accord. Kon daal lii ab soññee la daal li soxla.
Waaw, baax na, soññe la quoi, soññe la, parce que fi mu toll nii yii nga xamante ni bii mooy ñëw moo lay wan ne la maîtriser wuñ, donte ñoo yor nguur gi, mais maîtriser wuñu assemblée bi quoi. Waaw, te it assemblée bi moom na mu daan doxee rek lay doxee, yoonam ci lu baax ci sénégalais yi, lu baax ci ñoom la ñuy xool. Ok.
Macha allah, jërëjëf. Kon mi ngi noonu Cheikh Dramé, ñu ngi koy ziar baax a baax, ñu ne mi ngi seetaan, mi ngi leen di yóbbante ab nuyoo. Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.